Di ko ñaanal jàmm rek. Waaw, incha Allah am nañ ci moom yaakaar. Bu ñëwee rek ñu xam ne ñëw na. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Li mu amoon, li amoon 2012 ba dina amaat?
Non, lu ko raw mooy am.
Lu ko raw.
Bi dañuy jàpp ne mag la. Entraîné entraîné nan. Waaye bu ñëwee, dañ koy wan lu ndaw rek. Comme lam ko waxal rek. Lépp ci yow lay dépendre. Am na lu muy wone. Ñu ànd jeeg moom, bu wonewul lool, ñu jàpp ko daal. Suñu grand la. Jaajëf.
Open press bi nan la war a mel? Open press bi nan la war a mel?
Waaw, open press bi moom tey bu garaaw ngay gis. Ndax instant bi lu tax mu demee nii, nit ñi dañoo wàcce ko. Incha Allah ci kanam di nga gis lu doy waar. Gars yi dañoo namoon Tapha Tine. Te moom lañu am ñun waa Bawol. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek. Aca.
Jàmbaar, nooy waajalee Tapha Tine? Nooy waajalee Tapha Tine?
Ah.
Nooy waajalee Tapha Tine?
Waaw, waaj comme ni nga ko daan waajee rek. Duma rek. Waaw, ñaf rek, ñaf rek, comme ni gars yi wax.
Est-ce que dina yomb duma? Est-ce que waaj dina
Non, day yomb, day yomb. Kooku sunu grand la. Bu dee ñun moom sunu père la, mais grand mbër bi la, day yomb. Dañ koy defar bagage bu gaaw.
Gaaw nga gis?
Non, bu gaa yi jeexee lépp baax na. Dañ am ndam rek ci kàttanu Yàlla. Waaw, non, mbër Tapha Tine képp kuy bëre moom di nga xeex. Amul werante. Waaw, dafa leer.
Mon grand, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Grand, open press bi tey nan la war a mel?
Waaw, mais ni mu nar a mel moom, boo toogee si kanam tuuti di nga ci xam dara. Parce que fu sori lañ jógee ñëw fii pour waajal suñu mbër. Te incha Allahu rabbi le 12 ku nekk dina xam ne Tapha Tine pare na. Bu soobee Yàlla.
Jour combat bi Tapha Tine lan ngeen ko yab, lan ngeen ko yabee?
Waaw, mais Tapha Tine moom jour combat bi liñ ko moom daanaka li mu war a bëri moom xam na ko. Parce que moom comme fañ jaaroon rek, boo xëyee sax billet gën a gaaw. Ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Waaw.
Tapha Tine nekk nii ndeysaan, le géant du Baol. Jàmbaar, nuyu naa la.
Mais Iba, maa lay ziar bu baax.
Jàmbaar, tur bi ak sant bi?
Man Ousseynou Thiaw.
Ousseynou Thiaw, Ousseynou tournel. Ousseynou, nuyu naa la.
Maa lay ziar, Iba.
Ousseynou, ana mbër bi, fu mu laqatu?
Waaw, mbër mi mu ngi dencu rek. Bu waree feeñ moom dina feeñ, incha Allah, incha Allah.
Combat bi ban importance la am ci carrière Tapha Tine?
Waa carrière am comme booy xool combat bi mooy compte banque am. Bu ko dajee rek lépp lu ko doon kale ci làmb rek da ciy jot. Te nun xam nañu ko, moom xam na ko, moo nu gën a bëgg combat bi fuuf. Bëgg nañu ko lool, mais moo nu gën a bëgg. Parce que fi mu nekk nii xam na fi ko làmb mën a yóbbu. Te xam na fi mu féete fi mu nekk. Xam nga ki neex a gunge, ki xam fi mu jëm, ki nga xam fi mu jëm. Te moom fi mu nekk xam na fi mu jëm. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla def ci jàmm, kenn bañ cee gaañu. Supporters yi ànd ak dal, soxla wuñu sànniwante xeer, nun xeexul xuloo noonu. Yaakaar naa ne Bawol Bawol yi noo gën a neex a organiser sax seen lamb, parce que nun duñu xuloo, duñu xeex, duñu ñaan billet, dañuy dagg suñu xaalis dagg. Te loolu laan moom la ñuy ñaan ñëpp, di ko ñaanal supporteru Bombardier ak yu Tapha Tine. Di leen ñaanal yéen ngeen yàgg lool, yow Iba Kane. Mais Assane Ndiaye am na benn vidéo, benn audio bu mu dugal pour yéen journalistes yi. Nee na ku demul ci open de presse su Gakou de du la may nga dugg ci làmbam jooju. Pour ngeen xam loolu, man maa leen ko yegge. Moom Assane Ndiaye xam na ma, man xam naa ko. Yéen moo leen wax loolu, yéen journalistes yi. Waaye Gakou de kenn waru koo takkale ak Tapha Tine. Nan waxante dëgg. Gakou de bu koy amee ko mu kii na ñëw ci Ndiaye Tine. Xam na li tax muy teggi. Mais Gakou de bu koy takkale ak Ndiaye Tine moom dese naa li muy wuyoo, dese na koo nuru.
D'accord, jërëjëf.
Iba, nu lay ziar.
Yes, A, one, two, hey.